Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fay naa la Boubs.
Maa ngi lay nuyu, Papa Sow.
Waaw, waaleykum salaam Boubacar Diallo. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp ku bàyyi si te ñëw teew si stade bi. Ñu ngi nuyu ku nekk si tur ak si sant la jaajëfal.
Ak déglu waay.
Tey Sénégal yëpp dañ leen doon xaar ñoom ñaar. Siteu, gars yi dañoo xam ni yow mii ndaanaan nga, ñu jox la cër, respecté la, waaye jox la koo xam ni keroog ba ngay bëre li nga xam ni moom moo di préliminaire mi ngi toj fii, nga dem ba garab yi fekkante ci kaw, tey ngeen daje ci kaw, nga jox ko respect, waaye dafa mel ni bés bi da nga ko ñaanoon ba bés bi tey yéen ñaar ngeen daje. Noo waajalee bés bi? Ndax lépp yemb na, dafa mel ni at ak lu teg wala 2 at yaa ngi koy waajal.
Waaw, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, di nuyu ñu fi nekk, di nuyu suñu papa yi, di nuyu suñu yaay, donte ñu ngi fi wala tamit nekkuñu fi, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu képp ku nekk si stade bi, ñoo ngi lay bëggee, di lay siyaare. Waaw, di wax ne daal làmb ji yàgg na, yàggul. Su ma nee yàgg na, bañ ko jàppee yàgg na, yàggul. Ñun lii lañ gëm, mooy suñu life, mooy suñu lépp. Comme que keneen ak keneen nu muy xëy di nekkee si leneen. Kon waaw, dañuy sant, man sant rek laa ko jàppee. Waaw, mais lu mu gaaw a ñëw, barke maam Serap Fall, ñu bëri ko xoole leneen moo ñu gënal.
Mais Siteu, xam nga kii ndaanaan bu ne am naag moom ngoon fii, ndaanaan bu ne yëkkati na la, def la fii lu leer nañ, ndax ñun dañuy doon toog di seetaan télé ba yàgg ñu ne nañ dem seetaani ko, ñu xam ni dafa mën bés, mën tàkkusaan, mën timis, mën gee. Fu mu guddee rek, fu mu yàggee rek, am na loo xam ne moom lay génnee. Ndax yow waajal nga loolu yëpp?
Man de sama bopp laa xam. Soo may wax, boo ma taggee wax ma sama bopp ma kontaan, mais wax ma sama bopp ma dégg.
Wax la sa bopp yow.
Waaw.
Maa ngi ñëw ci yow, mais moom xamaloo ko dara.
Sama bopp laa gëm, moom laay toppatoo pour l'instant. Lu ma la mën a wax si combat bi, damay assuré képp koo xamante ne yaa ngi may bàyyi xel, man dama lay assuré ne man combat bi dama ko fonk. Kii amatuma lu ma koy wax, wax naa ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Kii ndaanaanam bu ma taxee fii di koy wax yow du jeex, mais man gisuma ko moom. Man li ma mën laa gëm, man loolu laay ñaan Yàlla ñëw indi ko. Kii dafa gëm combat bi, da koo gëm, mu jaral ko lu nekk, woo ay mboqam, woo ay nitam, mu jaral ko mu def ay réunion yoo xamante ne woo ay mboqam ak ay mbokku boppam. Kon kii bu woowee ay mbokku boppam, man dinaa woo samay nitu bopp. Man mbëru askan laa, man ñëpp ma bëgg, parce que maam Serap Fall, man ñëpp ma bëgg, parce que du ma def luñ may xeebee. Mais li ma desee si combat bi, ngir Yàlla nañ ma bàyyi ma bëreeg moom, buñ ma jaxaseeg doomu aadama yi, parce que foofu rek lañ ma mën a jaar, jaxase ma ak nit ñi pour nit ñi mere ma mu ñëw. Kii na gëm boppam ñëw ñu bëree ci fulla ci fayda, parce que maam Serap Fall, papa lu mu xëy di entraîné, ma xëy entraîné lu ko raw. Papa lu yaxam mën, moom mii di mag, man may xale, parce que alxuraan sama yax dina mën lu ko raw. Billahi wallahi wa taala, kii lu mu ci bañul bañu ma ko si. Bakkan bi bu laajee bakkan ma joxe sam bakkan, barke alxuraan. Lu mu ko bëgg benn fan ma bëgg ko gën ko ko bëgg fop. Loolu nag laay wax, maa ngi woo samay mbokk xooya o foole séeréer nu xana leya o séeréer mi xooyam, nu xana leya o séeréer mi xooyam no combat fane ke ka xatuna Jongwaar a Ñoƴor bo Fayako, mi xooya fop, xoya ndunale fop fana ngaram sita Samba Dia, Diofior, Fimela, o gore mi xooya fop, Fadiouth, Palmarin, wasimo leŋ fana siktaam mi o séeréer refum faal weke ngaram bo njang ke njena. Kii li ma ko wax dafa leer, ñun ay séeréer lañ, ñun bëre moo nekk suñ deret, lamb duñ ko, dañ koo daj, lii suñ nattu la. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla nag ndam rek.
Ndam rek. Papa Sow, maa ngi lay nuyu di la respecté. Dégg nga li nga xam ne moom la Siteu wax. Ma bàyyi la nga nuyoog waa Sénégal, ndax ñëpp ñu ngi toog di la seetaan ba noppi nag ñuy soog a wax.
Waaw, xanaa renuyoo waat rek quoi.
Waaw.
Di nuyu kilifa diine yëpp ci Sénégal, fu kilifa dina nekk rek maa ngi lay jaajëfal, ak kilifa aada yi, kilifa yi toog seen télévision di ñu seetaan, di ngi ñaan ñëpp Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla Sénégal am jàmm.
Boubacar, yow un grand monsieur, si yow laa ñu commencé ci watu combat bi, doomu ndey Abou Gueye Séeri Thiané Faye.
Dëgg la.
Combat bi dama bëgg nga ñëw def sa participation.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Kii Sénégal ñëpp dañ ko xam muy ndaanaan. Sénégal ñëpp dañ ko respecté, ndax bu nee Siteu mooy bëre, kër yi kenn du génn, dañuy toog si seen biir kër. Ñi am paas teel a jënd seen billet dem stade, ndax moom képp koo xam ne lang na ak yow ci takkusaan, sa takkusaan boobu day metti. Say mbokk dinañu tiit, say xarit dinañu tiit, say dëkkandoo dinañu tiit, waa réew mi dinañu la tiital, ndax di nga génn ci combat boobu. Ndax yaakaar nga ni le premier Siteu mii di nga mën a génn ci moom, Papa Sow?
Waaw, Siteu champion la, daa prouvé egg fu mu war a egg. Ma ne ko Siteu champion la, daa bëri prouvé ba mu ñëw egg fi ñu war a egg, ndax fii place bi kenn du ko maye, dañ koy jaay am prix, c'est le prix. Ba tax maa ngi ko jox cëram bu mat sëkk. Champion la, war a dajeek champion, maa ngi koy jox cëram bu mat sëkk. Waaw, nekk ci li ma war a nekk rek.
Yow da nga ko jox respect daal.
Non, man doomu aadama yëpp laa jox respect, respect total. Ku li doomu aadama rek jox naa la cër, ak foo bokk ak foo féete.
Pape, xam nga le premier combat bi dafa yàgg. Waajal nga waajalaat, far corona bi ñëw jaar ci biir, moom mu waajal waajalaat. Fu mu nekk nii dafa mel ni li ci des bëreetul, ay fan dong ci des. Le premier ngeen war a sëgg bëre. Tey sëgg ak sëgg bëre ak Siteu, réew mi yëpp xam nañ ne neexul.
Xam nañ ne Neexul.
Neexul. Sëgg bëre ak Siteu neexul waaye.
Waaw, Siteu champion la, champion bu mag la. Man nangul ko léppam nag.
Yëkkatil micro bi.
Moom fu mu taxaw it nangul ma sama lépp. Fu mu wax mu ne kii dafa mën a bëre, dafa mën a xeex. Bi may ñëw tey di séntu Siteu, mi ngi fecc, maa ngi koy xool. Leen rek laa seen inquiété wu doole, te kii leeral maa ko gën a pare.
Siteu yaa ko gën a pare.
Dafa fecc, ma xool ko, mu leeral maa ko gën a pare. Kon dama koy daan incha Allah rabbi. Wallaay dama koy daan. Billaay wallaay, billaay wallaay taalaay, dama lay daan. Barke alxuraan. Li ma doon ragal ci moom laa gisu ci moom.
Li nga doon ragal ci moom gisoo ko ci moom.
Gisuma ko ci moom, moo tax dama koy daan le premier incha Allah.
Moom nee na bu jaree bakkan sax da koy def, bakkan dala koy jox.
Bakkan xam nga ci li ñu koy commencé, mbër bu jël combat. Gis nga booy yéeg fi sànq, yow booy yéeg sànq bi ñuy fecc seen xotu taat dafa goldeer. Ñuy fecc nga xam ne ñii dinoo toog noo ndër. Moom fu mu taxaw naan sama tànk yi, kon gën ko liggéeyaat, ndax man lii su ma ko jëlee mooy loolu.
Tegal sa tànk ma xool.
Non, waxatuñ ko bii, waxatuñ ko. Dafa fecc, ma xool ko, man ma ginnaaw mu fecc. Sama xel gën a dal, fa laa doon xaar ci moom.
Mu ne Siteu dafa fecc, xelam gën a dal.
Wallaay azim.
Mu xool tànku Siteu ne ko Siteu demal nga liggéeyaat say tànk. Siteu lay toll ci loolu.
Xam nga moom ba léegi day laajte, xaw ma dafa xam, xaw ma dafa bëgg, mais man dama la wax ne kii li mu soxla yooyu noonu, ay communication yi, ay xëcc yi, ay tontu, ay réponse, man nekkuma ci loolu. Kii dafa wax billaahi wallaahi wa taalaahi. Man waxuma billaahi, waxuma wallaahi, waxuma, man waatuma, damay ñaan Yàlla.
Ñun ñëpp jàll la.
Mais dama la ne man Non, incha Allah moom nga war a njëkkee si lépp.
Allah.
Mais dama la bëgg a xamal benn affaire. Gis nga ñii xamal lañ am, xamal lañ am si combat bi. Papa Sow ku baax la. Papa Sow kuy jël référence ci communication jël ko. Papa Sow kuy jël référence si maanaam mbër bu am respect jël ko. Mais ñii xam lan la ñuy wër pour jaxase ma ak àdduna, xool luñ may ñaanalee ñiy dog ma. Non non, grand, ñëwal nga indi sa fula, ma indi sama fula. Barke alxuraan, yow loo ci bañul bañu ma si dara. Yow xool nga ma, yow man ni ma guddee, yow xool nga ma.
Man mu gàtt.
Barke alxuraan, yow bu ma la tàncee.
Non, munoo ma tànc si tànc tànc tànc.
Man damay woo àdduna parce que xale laa te bëgguma topp sama jeunesse, bëgguma topp mbooloo bi topp sama ginnaaw. Wallahi maa ngi ñaan ci Baay Faal bi may jéem pour doon ko, maa ngi ñaan képp ki góor Yàlla nag ma ñaanal, parce que maam Serap Fall ma fekkee bis bi moom fekkee ko jàmm. Maa ngi woo samay mbokk, di woo ñi may jàppale, surtout fou de poids lourd Mansour Diongo, maa ngi lay woo pour nga jàppale ma. Di woo madame ki nga xamante ne Aminata Fall Tall FAO, maa ngi lay woo sama yaay ji. Di woo sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, nang ma jàppale ci combat bi. Di woo jaama gën banlieue bi ak li ko wër lépp.
Yëmbal, Kër Massar, Buun, parce que maam Serap Fall Parcelles sax maa ngi leen di woo, ndax leer na ma leer Yàlla kii fa mu dëkk maa ko ba fans. Billaahi santa bañ na nag foofu la dëkk. Bàyyi naa ko ay mbokk boppam, mais billaahi kii seen biir kër sax am naa fa ñu ma bëgg.
Papa Sow, dégg nga Siteu? Mi ngi woo waa Parcelles sa biir kër sax.
Waaw.
Ñi nekk sa biir kër nee na fans yi.
Waaw.
Mi ngi sa biir kër.
Waaw, moom mooy sama premier fans, da nga xamul loolu.
Dégguma.
Moom mooy sama premier fans.
Siteu mooy sa premier fans.
Léegi nee na man référence laa.
Jeex na.
Ñëpp référence si man, ku wax loolu rek mooy am na soppe si yow. Man nee naa la tu es un grand monsieur, mooy am naa soppe si yow. Ku nit da ngay estimer, boo bëggee jëlee estimer. Li ma taxaw ma ne Boubacar, tu es un grand monsieur. Moom lu mel ne loo xaat ci man mooy am na cofeel ci man, ci moom la njëkkee.
Léegi nag man loolu moo tax man bëgguma def lu may xeebee moom. Na ma bàyyi ñu ñëw bëre rek. Bu dee def may bàyyi ma dem, mu bàyyi ma dem, bu ma bàyyil ma dem. Man damay agressé de, dem li may def fulla su fayda, dem sama yoon. Barke maam Serap Fall.
Bëre ci fulla, fayda,
ci fulla, ci jom. Man amateur bu ma seetaan kontaan. Man bu dee dinaa dugg ci digg géew di am lu may tiit, man may bàyyi bëre. Man xamuma loolu, man jëf jël laa xam, liggéey rek laa gëm.
Mais Papa Sow tam du tiit de.
Waaye kii di jàmbaar, mais kii lu ne ñàpp la, xam nga ñàpp bu naaj bi ñëwee day wàccaat. Man lu ne nder laa, loolu du jeex. Kii bëre naa ko deuxième combat, muy bëre grand combat ba tey Yàlla defal lii ndamoo ma ko.
Grand nga, da ngay correct, grand nga.
Mais yàlla na ko Yàlla jàppale moom. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Ambition yi mu am, ambition yi mu am ba mu des combat bi le premier août. Yàlla naa ko daan le premier août. Ambition bu mu am yàlla na réussir.
Loolu ñaan la, taxawal. Man dam bu mujj bi rek. Loolu ñaan la, mi ngi lay ñaanal. Ñaan ne yàlla na la daan le premier août, waaye sa ambition na continuer. Kon carrière bi daal na continuer la lay ñaanal fi mu nekk nii.
Waaw, man balaa may tontu damay profité di gërëm président écurie Jàmbaar Wrestling Academy, di ko teg ci loxoom, di nuyu bureau bi yëpp. Di nuyu le doyen Balla Diouf ma àndal, mu bàyyi yitteem ay ñoom Ibulaay.
Balla.
Gars yi ñoom bëri, ñoom Franc Goro Sock, gars yëpp ku ma lim juum, ñoom Dame Sène, ah ñoom ñëpp quoi, Map sa fàttewuñ kenn, ah Pape Gora, Papa Gueye, gars yëpp. Di woo autorité parcelloise yëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xamante ni kilifa nga nekk parcelle rek, ñu lay woo ci combat bi.
Yes, yes, yes,